Ni kii fil naa ko tey def moom ak fit, xam nga tey.
Vito.
Bu taalul fenn kay, xaw ma ba taal Vito ban la.
Vito Buzz la.
Vito, way, nice, c'est possible ah, pour from Mbour.
From Mbour. Yow léegi taal bi bu dëggoon Mbour di nga ko xam ah.
Waaw, dëkkul Mbour, xaw ma ko, moo tax dëkkoon Mbour sax ma xam ko, mais xaw ma ko.
Ay trayo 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 de gars booy doo lii booy Basir bay Base barki Serigne Touba Mbacké, combat bi bu koy tëgg li xoolal booy combat du siècle, Modou Lo am.
Mais war ko.
Modou Lo Eumeu Sène day.
Barki Serigne Touba wes yaa ngi may reetaan loo quoi, esa ay ree nga ma def.
Mais sa boy nee na xamuñu taal bi, sa boy bi nee na sa boy nee xamuñu taal bi, booy taal bi ak lu mu bomb fi yëpp taal bi trayon xam nga beneen yow da nga jël ay compétition yu bëri.
Taal Fenn de.
Yow.
Man de xaw ma ko génn.
Yow da nga mbapat, mais taal bi tam dafa mbapat de. Yaag taal bi day mel ni dip ak Omzo.
Wes Man ba
Yaag taal bi comme dip ak ngaaxa.
Wes man mbapat naa de.
Wax.
Mais man dama ko xamul, moo tax man ki may wax xaw ma ko waa.
Mais taal bi xam na la, taal bi xam na la.
Ki may wax, ah, mais mun na ma xam, man ñi ma xam gaal seen bëri na, boo yëpp may bàyyi xel, boo yëpp xam nañ ma. Man xaw ma boo yëpp.
Booy bi day taal daal, yi nga safara yi gars yi di wane di ah safara yi.
Ah, yow de xam nga Blé moo moom roof tàngoor quoi.
Ah, kon yéen ñaar ñëpp si côté safara ngeen dund quoi, maanaam léppay tax.
Non, moom man xaw ma kooku, nee naa la waxuma si moom. Man daal lu ma la mën a wax mooy man maay borom roof tàngoor, maay borom roof tàngoor.
Non, lii moom il faut ma yëngal ko. Xam nga boole naa Disixa at Woslo parce que dañuy pikante. Disixa at Woslo dañuy pikante quoi.
Ouais.
Xam nga Woslo?
Wóoslo xaw ma ko de.
Mooy booy bi wooy bàyyi ma daanu yeesi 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 si bàyyi ma daanu.
Waaw, oui, xam naa gayen boobu, mais xaw ma woon nu mu tudd quoi.
Woslo.
Maa ngay gis parfois si Instagram bi. Gars yi di dugal ay affaire am.
Woslo la. Moom ak Disixa ñooy clashante yow.
Ah ok, temps yi ñoo ci nekk di pëndal quoi, mais loolu baax na, yow kon yaa jaxase gars yi fi.
Mais gis nga bas lu muy def ah, yow maay wax taal bi bas di indi ay ndox ah, xam nga yéen a ngi commencé yéen a bu leen fi duggee daal.
Bul dugal baas baas baas, teel say ndox, bul dugg si yooyu, bàyyi ko rek kii di wax. Baas xanaa xamul ni man sapeur la ba gars yi seen ndox yi mu demee nii ngeen affaire day bëgg a fay wala të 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 no wes wes billaay wes amoo quoi.
Non mais Taal bi dafa tàng daal, taal bi daal, taal bi su dinaa defar benn vidéo wax sénégalais yëpp ni am naa potentiel clash.
Barki yàlla wes.
Man du ma ne fi naa ay potentiel featuring bu jaay seytaane de, man naan damay bëgg lu rafet gaal seen de, loolu intéressé wu ma de. Il faut que sénégalais loolu mooy ci game bi pour yëngal la ñëw moom si game bi pour nekk fi.
Waaw.
Taal bi contre Belem Pro.
Waaw.
Woslo contre Disixa.
Ay.
Ki ëpp niveau ki voilà.
Nee naa la depuis le début, yow da ngaa bëgg a rey ay nit quoi.
Mais
Bëgg gis naa ni carrément ay crime nga bëgg ci game bi quoi, yow parce que bëggoo jàmm de.
May wax bas di seytaane, mais wax bas di seytaane naan day indi ndox, taal bi safara la de.
Base de ndoxam boobu bàyyi ko foofu.
Ba
Non, baas xamul kooku, bu ko xamoon peut-être dina ma ko wax sax, dina ma wax booy bi taal ni en général dama leen xam, mais wala tax xaw ma ko.
Baas day bañ nga perturbé wu quoi, day bañ nga xam nga temps yow da nga nekk vogue quoi, da nga nekk da nga am doom léegi comme nga nekk édition bu la bugg.
Non, instant Del wax ci ay compétition, ay compétition ay.
Léegi xaaral ñu laaj gars yi.
Man flow.
Nañ laaj gars yi.
Man maay flow wala da nga.
Wuy ba xaar ma laaj gars yi.
Waaw.
Gars yi Belem Pro Vestal bi.
Waaw.
Nekk na ma may si may na ma boobu noonu rek ma tëgg comme ni ko Matar ji waxee. West Show, let's go, nañ ko tëgg après coow li jeex, xam nga ñu yëngalaat waaro.
Mais bi coow amu fi parce que yaa way dajji, wër na yàlla da nga neex.
Mais wan mën nga wan lyrical. Wan lyrical mën nga.
Oui, one lyrical, waaw la wax.
Oui, One Lyrical, oui, One Lyrical moom il est cool quoi.
Mais
Xaw ma ko nag yéen xam yi, mais dama koy déglu parfois, damay toog di déglu ay son.
Nation, One Nation mu ngi si live bi de. Booy bu sénégalais yi war a bàyyi xel boobu tam, bu yow ngeen koy seen garde.
One Nation.
Waaw, mu ngi ñëw de, def na benn boy quoi.
Oui, ko xaw ma ko, xaw ma ko.
Gëstu ko, yow moytu leen ko de. Moom tam yor na moom, yow boo yoree safara kër yor ndox, moom ngelaw la yor quoi, ngelaw. Moom day ëpp quoi.
Daal yow xam nga booy yëpp.
Non.
Booy yëpp xam nga leen.
Man
Yaa may wax tay booy ma musul dégg.
Booy ndaw yi xam naa leen.
Mais c'est Yow c'est cool ah, lii dafa baax quoi.
Rap Galsen dama leen.
En fait lii dafa baax. Man dama koy wax que ni ñun chance bi ñu am, peut-être suñu grand yi amuñu loolu quoi. Maanaam ñoo am ay chroniqueurs yoo xam ne ñoo ngi fii chaque instant ñu ngi wax si booy. Mooy dafa yàgg quoi, man ak yow. Xam nga mu nekk loo xam ni daf ma choqué woon, daf ma marqué, bokk ci business yi ma gën a marqué si game bi. Oui, nekkul que ni li ma jàkkaarloog yow nii si ay direct moo tax ma koy wax, dama koy wax foo xam ni nekkoo fa quoi. Parce que période boobu metti woon na, gis ñu woon support. Mun naa ne Galsen ba mu daj, yow laa gis si koo xam ni tegoon nga ñu loxo quoi.
Dëgg la.
Loolu dafay nekk boo xam esprit de reconnaissance boo xam ni xam nga chaque instant dama la si big up lu bëree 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 bëri quoi.
Non, mais injustice moom, ku xam nga show xam nga ni injustice buggu ko quoi. Waaw, injustice moom bugguma ko quoi. Yaa ma gën a nëw. Rappeur boo ko defee benn concours nañu fay rappeur yi quoi. Dégg naa Karabalik tam daa yoral Emza Young Boss ay projet. Ba léegi nekkul di ko tontu. Yooyu bugguma ko quoi. Boo promettre dara dee ko def. Moo tax ma gëm rap wolof moo raw quoi.
Non, loolu moom Loolu moom voilà, loolu dafa bëri si game bi.
Def na ko.
Man mi nga xam ne jaar naa ay compétition yu bëri, xam naa si dara quoi, si gars yi utiliser bu ñuy utiliser booy. Oui, loolu dafa war a jeex fii si game Galsen bi quoi. Oui, gars yi di jox underground bi seen gëdd quoi, ñu respecté ñu tuuti quoi. Parce que dafa metti ngay utiliser benn maayu booy boo xam ne xam nga day jël léppam di sacrifier sax life am pour def ko si benn compétition, di ci def lépp lu mu am, xam ngay jaar si kawam chaque instant quoi di jàll. Gars yi ñoo war a arrêté yooyu te xam
Non, loolu day dañ. At West Show rek gars yi defatuñ ko de, loolu day dañ de. Ay mafia boy nii bu ma ko yëgee rek tasaare gars yi moom xaw ma nag te pourtant damay
Non, loolu kay yàgg.
Comprendre, mais yooyu intéressé ma quoi.
Si.
Waaw, mooy loolu.
Non, nit moom comme ko gars rek dans la vie moom xam nga il faut être direct quoi, ak quelque lépp lu munti am si àdduna, nit da nga war a dëggu si lépp looy def quoi. Xam nga maanaam nga nekk réel si lépp looy def, nga dëggu si quoi. Nga am si benn sans looy def rek, bul ci jiital sa intérêt bopp quoi, bul def sa intérêt personnel, mais del xool intérêt collectif bi, c'est intéressant quoi.
Non, loolu la rek, loolu la. Mais boy, kontaan naa.
Oui, maa la gën a kontaan grand bi. Xam nga respect, dégg naa si yow, live bi nice na trop.
Gaa yi ngi continuer de, ñu ngi lay won taal bi quoi, dox ngeen indi, gaa yi ngi indi safara.
Ba bra bra positif sa bro tàngoor.
Waaw.
Brak
Jaajëf, jaajëf. Waaw gars yi, c'était Belem Pro. Ku xamul Belem Pro gars yi, sa culture hip hop des na. Booy bi moo jël, moo nekk en demi, moo nekk en finale. Waaw, moo nekk en finale si hip hop feeling, moo fa nekk en finale. Moom moo ñu mayoon benn son top one, may nañu benn freestyle tout récemment. Dama ngeen cons ko Belem Pro, booy bu dóob. Mais si biir waxtaan bi am lu ma jëli quoi. Kon ça veut dire que ni benn potentiel clash mën na fi génne, ma maanaam benn genre de mën naa leen boole quoi. Karbala ay kiin yëngaloon nañu butéel yi, affaire yi yëngatu, ak Bes Matadi yëngaloon nañ butéel bi, affaire yi yëngatu. Il faut ñu am Belem Pro, Belem Pro ak kan ak ki nga xam ni moom moo di taal bi. Ku ñeme nag, ku ñeme na nga taxaw, ku ragal na nga daw. Waaw, Belem Pro nag xamul taal bi, mais xam naa ni ma ko waxee taal bi dina dem gëstu li nga xam ni moom moo di taal bi quoi. Waaw, waa Rof Tàngoor at waa Nitu Thiès at waa Train Gang. Léegi nii laay bindi titre bi quoi. Suba base suba incha allah naa dugal loolu noonu. Yow il faut ma yëngal game bi quoi. Game bi il faut ma yëngal ko, barki yàlla il faut ma yëngal ko. Bi daal faaw ñu yëngal game bi suba. Ñaari booy faaw ma mettre leen au devant de la scène, ñu wane seen i jikko. Ñoom Malathion yëpp naa la nga wax ne leen ñaari booy ñooñu la ñu war a yëkkati, xool kan moo siy dominé.
Waa Roof Tàngoor fii, xam naa dina am nag ñi ko waa Mbour yëpp a ngi koy jàppale. Xam nga, ay ñoom Osé, ay ñoom Racine, ay ñoom Boy Yaax, xam nga, ay ñoom Wiskaana, boy yëpp daal. Waaw, mais fee ñoom Trew tam dafa am gang quoi, Trew dafa am gang. Waaw, déjà ay ñoom Taïji si ñu ngi foofu noonu, ñoom Karbala temps ñu ngi kii boy bi am na liaison yu nice, mais boobu loolu waaye lii guerre la, waaye kii day indi safara, kii indi ndox. Eh gars, mais du combat nag, ñoom ñoo ko war a définir. Pour l'instant mënuñu wax du combat, pour l'instant duñu wax ñu du combat, parce que tamit il faut ñu nangul artistes yi li ñu doon. Ñaari boy yu am potentiel lañu, ñaari boy yu tàng lañu, ñaari boy yu mën a rap lañu. Xam nga, ñaari boy yu mën a rap la. Kon tey jii nii il faut ñu nangul ñu affaire rëb quoi. Te lii dañ koy tëgg balaa coow day jeex.